Yàlla weddi. Maam Xuja mi taawam, maag baayam ñoo bokk benn ndey, ñu bokk benn kër, mu yar ma ci kër googu ba pare di sama xarit. Doomam Bori di sama xarit, maam Xuja di sama doom, di sama xarit. Donc lu ñu liyee dafa bëri.
Ñu gis ne sànq ba léegi yaa ngi dugg di génn di jaabante, da ngaa bokk ci staff Fatou Guewel wala lan nga ci organisation?
Non, pas bokk ma ci staff bi, bokk ma ci staff bi, mais dama ñëw di ci jàpp, di jàppale Bodi, di jàppale géwël, ndax nag ñun loolu la ñu waraloog ñoom, ndax li ñu am yëpp jox nañu ko Sénégal. Bu ñu xewlee dañ leen war a jàppale. Loolu moo tax ma bokk ci ñi ciy jàpp.
Ñu gis soirée de gala bi, yow soirée de gala bi ban mbetteel nga ci am ak ni mu mel nii fees dell nii?
Waa, mais géwël la, Fatou Géwël la, Fatou Géwël ndaanaan la. Damay wax chaque jour Fatou Géwël amul ay fans, ay xarit la. Xaritam yooyu nag ñoo ànd ak moom durant toute sa carrière, ñooñu ñoo ne tey ci salle bi.
Kontaan nañ, jërëjëf.
Jërëjëf.
Non, sama commencement moom daf cee bokk, moo tax lu mu neex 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 moom du ma ko mës a fàtte, barke Maam Sara Fall.
Xanaa tey Waly joué wul?
Angañ waaw, bu ma jugee fii fa laa jëm léegi, ñun amuñu problème boobu.
Waaye Arma, ngénte li ñu dégg nag, dégg naa da nga doon ngénte.
Ngénte wu ma, dama doon tudd. Su ma ngénte woon ñëpp dinañ ko yëg, mais damaa bëggoon def lu ndaw rek comme jamono neexul, ñu tudd wax ko ñu mënul ñàkk rek ñu avancé.
Dégg naa tudd ba neexoon na de, kon ngénte.
Yëfi murit day neex, yëfi murit foo jaar mu neex.
Waaw, kon tey Fatou Guewel nga ni ci moom nga dooree, ma ni Fatou Guewel nga ni ci moom nga dooree.
Waaw, dafa bokk sama commencement. Commencé wu ma ci moom, waaye moom daf cee bokk. Musuma xeeb. Kon tey ak fu ma mën di toll, bu xewlee dinaa bàyyi sama lépp ñëw.
Moom nit ku baax la, Fatou Guewel nit ku baax a baax la, waaye daa am ñoo xam ne dañuy fàtte démb. Ma ni daa am ñoo xam ne dañuy fàtte démb tey.
Man bokkuma foofu, man du ma fàtte, Baye Fall du fàtte démb.
Arma, ma gis buñ la interviewé da ngay énervé, ma gis na ci internet bi buñ la interviewé yow yaay sàkku liñ lay laal. Lan mooy sa problème ak journaliste yu ndaw yi?
Parce que yéen ay seetaane ngeen, yéen da ngeen bëgg di jaxase nit ñi, te man du ma wax lenn luñ may woowee di ma yedd. Barke Maam Cheikh Fall, du ma wax dara luñ may xeebee. Yàlla dimbali na ma ba du ma wax lu ñaaw, te yéen ku leen topp ngeen jaxase ko àdduna, du ma ko nangu, ay seytaane ngeen.
Ak ñenn ñi, Arma, du ñëpp.
Du ñëpp, waaw, du ñëpp, du ñëpp. Règle boo gis am na exception, mais daa bëri ñoo xamante ni dañoo bëgg lu négatif te baaxul. Yéen a ci mën a jàpp. Nit da ngay wane lu baax, waaye luy féewale ay nit pour jaay sa chaîne amul njëriñ. Dañu xool lu baax di ko wane, boo gën di dugal nit ñi di wax loo nit ñi sabaat mën na ñàkk. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ, duñu ay camerounais, duñu ay nigérien, kon jarul ñuy xool lu ñaaw di ko wax.
Noo gisee Sénégal 7?
Macha Allah.